Tirer leçon ni yooyu yëpp amul solo. Lu am solo mooy def politique ba nga xam ne nga méngoo ko le citoyen yi jànkonteel comme difficulté, nga gën ko saafara. Parti nga xam parti classique lañ koy waxee, parti classique yi nga xam ni xalaatuñu sax idéologie, waroon nañu renouveler seen personnel politique, seen cadre politique, waroon nañu liggéey pour restructurer, defuñu ko. Jeunes yi nag ne se retrouvent pas, amatuñu benn identité ci parti yooyu, kenn mënatu leen convaincre ci parti yooyu parce que discours bu dépassé la ba adapté wul ak seen réalité. Moo tax jeunes yi ñu ngi ci yeneen parti yu bees yi.
Alaaji, su ma comprendre li mu bëgg a wax, dafa mel ni dafa bëgg ne yooya parti dañoo tàmbalee sàlli.
Mais en tout cas bu ñu sàlliwul itam, seen coalition mi ngi commencé sàlli. Benno moom daf li woon mu ngi commencé sàlli parce que ni ñu koy jàngate rek mooy Benno dañu dooleeloon président Macky Sall 2012, gagné élection présidentielle. Ci biir Benno, Khalifa Sall génn ci. Bu fàtte ni bokkoon na ci Benno ci bi ñuy fal président Macky Sall. Entre temps ñu def élection locale, Khalifa Sall gagné. Parti socialiste am na coow ak li fi xew lépp, arrestation Khalifa Sall, Bamba Fall, Barthélémy Dias et cetera. Loolu lépp da doon feeñ ci néewal doole Benno. Ñu dem ba ci biir yeneen parti duggaat comme réew mi bu Idrissa Seck, mais dugg boo xamante ni bii itam dafa wàññi crédibilité parti ba comme ni mu wàññee crédibilité coalition bi ñu fekki muy Benno ba tey. Professeur Moussa Diop li mu wax dafa am solo, mais parti yooyu ci seen bopp itam dañuy commencé ñàkk ay militants parce que parti boo xam ni amul ay banqaas yu ñuy yeesalaat, ndaw ñi di mën di yëg seen bopp, am ay takkatal ndomba tànk ci parti bi, kenn rek mooy nekk ci parti bi. Boo jëlee misaalu ci parti bokk Benno Bokk Yaakaar comme AFP, génnuk Malick Gakou, saaga Moustapha Niass ba, yooyu yëpp dafay répercuté wu ci Benno. Bu ñu demee nag ba Benno, parti yi ci bokkoon, ndaw ñi yëg seen bopp ci yeneen i parti, yëg seen bopp ci yeneen i coalition, ak surtout élection yi ni mu demee, nga xam ne localité yu bëri ay ndaw ñoo ko gañu, amagul sax 30 ans, am na ci moins de 30 ans nekk maire ci ay diiwaan yu wuute ak ay budget yu taxaw, am xemmemte ak ambition développer seen diiwaan. Day af dafa am beneen ère politique bu ubbi Sénégal. Professeur li mu wax dëggantaan, coalition bi mi ngi commencé néew doole, mais parti yi composé coalition bi ñu ngi gën a ñu ngi néew doole. De diggante 2006 ak léegi, xalaatoon nga Idrissa Seck ñu gagné ko ci même bureau de vote bi nga xam ne ci la voté ci diwaanu Thiès. Loolu kon dafay joxe juste misaal ni parti bi bëgg ak bañ dina dee, te buy dee du itam dooleel coalition ba muy fekki, parce que nit ñi dañu am beneen gis-gis ci wàllu politique boo xam ni li xew léegi moom mooy li ko indi. Da nga gis ku créer benn mouvement, moom lay bokkee ci coalition, wala mu créer mouvement, moom lay demee ci élection. Xeetu doxalin boobu ak niñ ci impliqué peuple bi, surtout ak ndaw ñi, bëgg ak bañ day tax parti yële nañ doon doxee dafay obsolète, dafay màgget. Loolu rek mooy li am ci Benno Bokk Yaakaar ni bëgg ak bañ dina am beneen tournure. Xoolal parti socialiste, mu ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Et pourtant dafa joxe caution ci local yi pour am bannière boppam, permettre yenn ci ay militants am yu dul dem ak Benno Bokk Yaakaar ñu mën a dem ak bannière am ci élection yi. Loolu li ñu ci mën a dégg boole ci Dakar, boo seetee localité yu bëri Khalifa Sall moo ko gagné. Barthélémy Dias Yoff Khalifa Sall la parce que njiital jeunesse socialiste moo ko gagné. HLM parti socialiste moo ko gagné. Yeneen localité daanaka boo seetee Khalifa Sall li mu gagné tey, ku mel ni Ahmed Aïdara mouvement la am. Gagné ville Guédiawaye. Mais mënoo ko génne parce que ci coalition Yewwi Askan Wi la gagné ville Guédiawaye. Yewwi Askan Wi nga xam membre fondateur yi ko xalaat nas ko initier ko mooy Khalifa Sall mi gagné place yu bëri ci biir Dakar. Bëgg ak bañ, li Moussa Dia wax mooy téeméeri dëgg. Am na coalition yuy daanu, am na parti yoo xam ne même bu ñu deewul complètement daañu obsolète ba dootu ñu wane doole ji ñu doon wane. Xam misaalu wàllu ci boppam PDS, boo xoolee ni mu néewee doole, ni ay laafam tooyee ci élection locale yi, nga xam ne réalité politique bi ñëw léegi mooy beneen ère bu bees mooy ubbaat ci wàllu politique.
Ndeye Deme, mu nekk doxalin bu bees boo xamante ni dina tax ba ndaw yu ci bëri gën a gëm seen bopp ci wàllu politique, waaye itam gën a yëg seen bopp, xam ne du jiite ay pick-up rek mooy politique.
Xam nga parti bu ci dëggalul sa bopp, da ngay seey. Parce que ci biir parti yi daf ci am lutte interne bu ci nekk. Mooy ñoo xamante ne ni dañuy refuser bañ a nekk ay faire valoir, ak ñoo xamante ne ni ñoom dañuy déglu rek kàddu ba nga xamante ne ni loolu la parti bi di wéyee. Gis nga coow yi nga xam ne am na parti socialiste, moo xamante ne ni am na ñoo xam dañu gëm ni 2024 parti socialiste dafa war a am lead candidat. Mu am ñeneen ñoo xamante ne ni ñoom dañoo jàpp ni rek dañuy des di déglu kàddu bi nga xamante ne ni moom la secrétaire général bi di yëkkati. Donc tey nag parti bu ci dëggalul sa bopp, Dañ la fay bàyyi, train bi da la fay bàyyi, parce que dafa am une nouvelle émergence citoyenne bu ñu nemmeeku ci élection yi. Ndeye Khady, gis nga ko, ay nit yoo xam ne faale wuñu xaalis boo leen di tuur, ay nit yoo xamante ne nii faale wuñu lépp loo leen mën a jënd. Mu nekk rupture ak les anciennes pratiques yi nga gis, parce que bu njëkk ba dañuy wax ni boo amee xaalis di nga gagné ay élections. Mais fii ci élection yi nii, on a vu le contraire, on a vu la mobilisation des jeunes yi nga xamante ne nii amuñu sax lu ñu campagne, ñu dem détrôner des ténors yoo xamante ne nii dañu nekkoon ci donkaasi gi yor lu dul jeex. Tey nag leen rek man laa jàpp ni à l'avenir ñoom les hommes politiques am nañu problème, parce que dañu am léegi ay citoyens yoo xam ni dañu gën a regardant, gën a takku, gën a am taxawaay ci seen localité, ubbi seen bët di xool nañ leen di yoreel seen moomeel, parce que yàgg nañu wax ni ñoom citoyens yi ñoom ñooy fal, ñoom ñooy folli, te ñoom ñooy taxaw à chaque fois di wax ni am nañ lu leen neex, lu leen naqari ci ni leen yoralee seen gox. Kon tey parti boo xamante ne ni dëggaloo sa bopp, da ngay disparaître.
Parti boo xam ne dëggaloo sa bopp di nga daal di mujjee nax saay. Ñu wax nag ci lu toll ci fan 50 observatrice yi nga xamante ni réseau dialogue sécurité paix en Afrique ñoom ñoo ko daal di woon rek, ñoo leen wasaare woon ci réew mi ngir ñu daal di nag xool élection yi na mu tëddee. Ñoom daal dinañ gis ni am na ay rëkk-rëkk yu bëri xam ne nemmeeku nañ ko ci. Bu ñu sukkandikoo ci présidente réseau bi, dañ ci ànd ak Tidiane Diallo mi nga xam ne fekkee woon na seen dajeek taskatu xibaar yi ñu doon amal ak waa Sénat.
Ginnaaw bu ñu superviser élection yi, réseau dialogue sécurité paix en Afrique constaté na ay problèmes yu bëri.
Ñu ne bulletin de vote bi mu nga jógee fu mel na Kolda la woon de, daal di ñëw tab Sédhiou, daal di tàbbi ci biir dëkk bi Dakar, Kër Massar, wala ñu ne Bambey la jóge tàbbi Parcelles Assainies, yu demee noonu. Bon, ah, ak yooyu am na aussi. Remarqué woon nañu ne matériel bi ba ñu commencé wote bi daf ci am yoo xam ne nekku fi woon.
DSP Afrique profité na sax ci occasion bi ngir def ay recommandation ci kilifa yi yor wàllum élection.
Dañu yaakaar ne affaire matériel bi loolu war nañ cee gën a góorgóorlu, ndax waruñoo xool matériel bi ñu koy indi ci kanamu électeurs yi, waroon na fa fanaan, dafa war a fanaan.
Réseau bi mu ngi woo candidat yi contesté résultat yi nañu def seen recours te respecté procédure yi yëpp.
Ñu wax ci wàllu nag ger gi nga xamante ne ci atum 2021 Sénégal daal dina ci ñàkk ñaari poñ, muy mbir moo xamante ne nag dafay rek daal di wane ni réewum Sénégal ba léegi niñ ko fi xeexee wàllu ger am na lu ca manqué. Dañ ci ànd ak Birahim Seck.
Sénégal dafa dellu ginnaaw ci ñaari poñ, au lieu que mu amoon sax 45 yi mu amoon, Sénégal 43 sur 100 la am. Donc nag ñàkk na ñaari poñ ci wàllu score bi. Boo xoolee ci wàllu classement, daanaka ñun classement yi duñ ko sax di faral di ko mu nekk loo xam ne dafa farlu ci ñun, mais ci classement bi Sénégal daanaka ñàkk na lu toll ci 6 poñ. Ci score bi ñàkk na ñaari poñ, ci classement bi ñàkk na lu toll ak 6 poñ. Te boo xoolee note bi nga xam ne Sénégal am na ko, mooy note bi mu amoon en 2014, maanaam dafa dellu ginnaaw, mooy 43 sur 100. Gannaaw Sénégal également, boo duggee ci UEMOA di nga gis ne amul benn dëkk bu nekk ci UEMOA boo xam ne nekk nga am nga 50 sur 100, ñëpp ñu ngi ci zone rouge bi.
Alaaji, lu ni mel di wane ni kon réewum Sénégal mi ngi gën di surux ci zone rouge bi.
Mais day gën a surux. Sénégal li fi am ci coowal TER bii te leeraluñu ko. Sénégal li fi am ci coowal détournement yi am ci poste te leerul. Ñu permettre ñooñu ñuy tuumaal di teg ci seen kaw tuuma yooyu, ñuy dem ci campagne électorale. Ku nekk ñu naan la ay millions nga yor, ay saaku xaalis, ay liaas di ko xëppaate. Te loolu mooy corruption bu ndaw bi de lii génn ni ñu koy gis. Parce que boo ñëwee ci nit ki ne ko wanuma la benn programme, xamu ba xam fi laa dëkk wala dëkkuma fi, mais bëgg naa jiite localité bi, mais xaalis laa am pour jox la ko. Loolu mu tudd corruption la, parce que na ngay jënd kàddoom ci loo xam ne moom la am pour tabax diiwaanam. C'est-à-dire corruption bi dafa law de telle sorte que xam nga tey li am ci TER bi fi ma commencé woon, boo ci dellusee am na journal bu bind ni SNCF ñoo moom TER bi à 100 %, kenn weddiwu ko, ab quotidien moo ko bind. Ñu ngi ñu ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf indi ay explications yu leer ak ay questions yoo xam ni ba léegi amu ci réponse. Ñu bëgg a xam TER boobu nan lay doxee, Sénégal lan la ci am, nan la ñu koy exploiter. Ñi ngi wax ci différence su njëgu TER bi ak ñeneen ñi am comme xeetu wataraay bu mel noonu, njëg yi am différence bu doy waar. Ñu ngi leerlu la moo tax ñu annoncé woon ni Dakar ak AIBD lay doon, mu nekk Dakar Diamniadio. Mais yooyu yëpp yu taga témbe, lan moo koy sabab?
Ñaata projet moo gasax ci Sénégal yoo xam ni pourcentage mooy li tax mu gasax? Te loolu dafa law ba ci collectivité locale yi, law a law ba ci bu ñuy exploiter laneen. Bu amee ñuy dénoncer comme ay ñoom Clédor Sène di la wax lu leer nañ ci ay chiffres ci exploitation zircon fii.